Lissa Tine benn jigéen la woon bu sëy ak Modou Yade. Ñu divorce. Dëkk bi mu nekkoon is a very remote village bu amul high education. Mu dem Tuubaatul fi lycée bi nekk pour di mën a jàng. Bim ñibbee Tuubaatul, dellu dëkkam di fóot bagasam pour waaj weekend. Malgré loolu yëpp, mu ngi am doom, mu ngi doon sëy. Ci la ko jëkkër ji di oo pour invite ko. Bi mu jógee ci dëkkam, ñoom ñëpp ñu ngi doon yaakaar ne dafay dem Tuubaatul pour jàngi. Diggante góor ak jigéen, jëkkër ak jabar, surtout ngeen séq doom, góor gi convince na ko ba dugal ko ci oto, yóbbu ko. Bi mu yeggee ci góor gi, góor bi moo ko bàyyiloo bàttale ci benn borom kànkaayire, bàyyi fa 20 000 francs, which is equivalent to 2000 Gambian dalasis. Léegi kon jëkkëram moo doon oo Lisa, moo ko dugal oto, moo wax ak borom oto bi, moo waxaale, moo jox borom kànkaayire bi pour mu fay. Ñu jox ko caabi ji, mu dugg ci néeg bi, gisante ak jëkkëram ji. Keroog la doomi aadama yi musa gëj a dégg Lisa, keroog leen gëj a xam fan la nekk. Léegi nag jaaxle bi ñiy ut yoon def liggéeyam. It was in 2019, di 2019, 2020, 21, 22, 23, 24, 25, ba tey jii du doomam ji mu jur, du yaayam ak baayam yi ko jur, du ay mbokkam yu mun a wax ne Lissa Tine mi ngi fii. Muy lu metti, muy lu naqari. May sàkku ñi nga xam ne ñoom lañu dénk justice su Sénégal ñu taxaw wax ci. Li gën a métti nag mooy Lisa xamuñ dund na wala dee na, waaye Modou Yade mi nekkee xamadi ci dëkk bi, di jaay réew, di ñaawalaate, loolu mooy li nit ñi mënta muñ. May wax ne bari na lu laxasu ci biir, waaye tey ñu ngi am sëram ci téléphone bi, ñu bëgg mu gaaral ay kàddu. Soxna si, naka nga def ak noo tudd?
Ça va, maa ngi fi.
Noo tudd?
Awatin.
Awatin, yow lan nga bokk ak Lissa Tine?
Lisa ñoo bokk ndey ak baay, man maa nekk seen caat.
Macha Allah. Démb yaa ngi doon déglu live bi?
Démb waa.
Ma doon bëgg a déglu ci yow lan nga xam ci Lisa ak lan nga xam ci situation bi.
Lisa, xam naa ci moom, man mën naa ne Lisa du sama mag, sama yaay la, parce que place yaay la ma féete woon. Parce que man seex laa, man moom lañ ma féetale woon, sama beneen seex bi ñu féetale ko sama beneen mag bi. École bu tëjee, man doon ma woon ñëw, village laa doon nekk. Moom ouverture moo ma doon jëndal lépp, sama lépp, bëggul woon ma manqué dara, bëggul ma mer, bëggul woon dara dal ma. Bi ma commencé wax damaa bëgg ñëw vacances, bu doon ñëw vacances, man ak moom ñoo doon ànd. Bu ñibbi jotee, ñu jëndal ma bagage, ma ànd ak ñoom ñu ñibbi dëkk ba dem jàngi. Lisa sama mag la, mag bu baax ci man. Man Lisa jàppewu ma ko mag, yaay laa ko jàppe. Affaire yi nag metti na ba fu metti yam, mais sant Yàlla parce que Yàlla ci su bi denc ko, ngay gisanteeg moom, di taseeg moom chaque jour, chaque jour muy lijjanti sa numéro téléphone, di lijjanti foo nekk. Kenn xam sama numéro téléphone. Modou Yade lijjanti woon na ko fi ba am ko, woo ma, ma changé numéro. Temps yi passé mi ngi doon lijjanti sama numéro, ku ne di ma woo naa ma ndax ma jox ko, ma jox ko, maa leen ko amul lu may wax ak moom, fekkuma ko moom. Mu ne pour doomam la bëgg a dégg. Ma ne leen su bëggee dégg doomam na jox ko sama yaay, man yoruma doomam, sama yaay moo yor doomam. Parce que ñu mewutoo woo sama yaay, kon man ci man la bëgg wut accès pour jot doomam, ma bañ. Ma ne leen bu ko kenn jox sama numéro. Mais Modou Yade imbécile la boo xam ne am na ñu bari ñu topp ci ginnaawam ñoo xam ne ñoo koy jàppale, moo tax mu am fit bii mu am. Mais ñu ngi leen di bàyyeek Yàlla ñoom ñépp. Ñooñu ëpp doole de, mais Yàlla moo leen ëpp doole.
Maanaam Modou Diagne dafa laajte woon sa numéro ba am ko.
Di la woo, di la sonnal, nga changer numéro pour mucc ci moom. Nga mu ba léegi mu ngi lijjantiwaat sa numéro.
Ba léegi mi ngi lijjantiwaat sama numéro. Vacances yi passé moo mujj, xale bi vacances dama ko doon indi Dakar ci man. Vacances bu école tijjee ma waajal mu dem ñibbi. Mais daf doon lijjanti sama numéro chaque jour, ñu may woon naa ma Modou nee na ñu jox ko sa numéro, doo yow la dara, yow doonoo dara si cool yi. Ma ne ko cool yi dara laaj. Modou bu taxawee di denc sama numéro dafa ñàkk jom, parce que xam na ne boo amee sama numéro du dégg ci man lu ko neex. Imbécile bu mag la, bari nay pexe. Kenn xamul daal man ku topp ci ginnaaw Modou, mais xam naa ne am na doole. Mais ñun nag ñu ngi leen di bàyyeek Yàlla. Li ñuy ñaan leen la justice ak képp koo xam ne mën na noo jàppale mu jàppale ñu ci Modou. Bu dee xam na fi Lisa nekk mu wax ñu ko, bu dee daa dee mu wax ñu ko, ñu fàtte ko, parce que gënuñu ñu deele. Mais li ci metti moom, xamoo dee na, xamoo dund na. À chaque fois yaa ngi gis doomam boo xam ne su màggee lan lañ koy wax. Xale bi mu ngi commencé màgg, am na 8 ans. Bu génnee ci mbedd yi, bu waxee ne maamam mooy yaayam, ñu ne ko non, Lisa mooy sa yaay. Mu ñëw di ñu laaj kan mooy Lisa, ana Lisa, kañ lay ñëw. Chaque jour da ngeen naan mu ngi Dakar, dina ñëw, dina ñëw. Rawatina événement bu jotee ñëpp ñëw, du ko gis.
Maanaam bu événement jotee, xale yi nekk ak seen yaay, moom du gis yaayam, muy wër di leen laaj ana suma yaay.
Du gis yaayam, waaw, parce que xale yi ñoo naan bu waxee que ni sama yaay mooy yaayam wala sama papa ñooy papaam, ñu mun ñu ne ko noonu Modou Yade mooy sa papa, mu ne kuy kooku. Mais moom léegi es bi boo waxee, boo ko laajee sax kuy sa yaay, mu ne la Lisa, mais boo ne ko kuy sa papa, mu ne bàyyi Ibu sama papa, maamam lay wax papaam. Mais es bi xam na ne carrément Lisa mooy yaayam, parce que xale yi dëkkal ko ci noppam bi ba mu xam ko, fu mu gis photom danaan kii mooy Lisa, mooy sama yaay. Kon xam nga ne kooku nekkatul mag, léegi nekkatul xale, mi ngi mag, mi ngi jëm.
Mais xale bi, ndax da ngeen koy gis malgré ni ngeen ko toppatooyee, da ngeen di gis ne kii namm na yaayam, bugg na xam kan mooy yaayam?
Nit ki loo ko toppatoo toppatoo, yaay kenn la, yaay kenn mënu koo remplacer. Yaay yaay rek la.
Ndeysaan.
Xale bi donte manqué wul dara, man boog man bañaluma ko dara. Événement chaque jour sama papa daf may daf day xuloog man. Su ma eggee, su ma ko xottelee quatre yére, dama koy fet ne ko deux laa ko xotte. Bu gisee xale bi soloo ko suma, mu ne ma lii ëpp na deux, lii pour lan la? Lépp ngir bañ xelam di dem ci yaayam, wala muy gis ñeneen xale yi am leneen, mu ne waaw, tey bu fi sama yaay nekkoon dinaa ko am. Mais tamit yaay kenn mënu koo remplacer. Vacance bi mu ñëwee ci man, toog na benn jour mu toog ci néeg bi di jooy, ma fekk ko fa, ma ne ko lan la, lan ngay jooy? Mu ne ma damaa ragal Modou Yade fekk ma fii kidnappé ma. Ma ne ko luy loolu, kan moo la wax loolu, kan mooy Modou Yade? Mu ne dégg naa moom moo jël Lisa nëbb ko, kenn gisu ko.
Ku wax loolu, doom ji?
Doom ji moom moo toog mu wax loolu di jooy, moom rek ci néeg.
Allahu akbar. Maanaam doom ji, li yaayam dem ak li muy dégg traumatisé na ko ba dafa ragal papaam.
Ba dafa ragal papaam. Jour boobu da kaa wax ma daa di koy yóoxu. Ma ne ko su ma la déggatee nga toog di wax wax bii, di nga xam kan moo la wax loolu, kuy Modou Yade. Modou Yade du defe dara. Su ma àndoon ak moom génn xale bi wala ma ko ngoon ñu génn ma yóbbu la nga dem lekk galaas wala dara, naa ma noonu, kon Modou Yade daf ñuy koj. Kon xam nga ne kooku nekkatul xale. Parce que ñun duñ toog ak moom di ko wax loolu, mais waa ñun mënuñu leen a téye.
Maanaam xale bi dafa traumatisé ba lu muy mën a def rek, même bu waree génn danaan Modou Yade da koy koj, da koy rey, da koy jàpp, da koy nangam. Laa ilaha illallah. Sénégal, ana ñi nga xam ne dañuy dimbale nit te Yàlla tax? Ana ñiy taxaw doomu aadama? Fan lañu nekk? Ñi dimbale nit, ana ñu? Suñ 94% musulman yi, ana ñu? Diine ji ñu nekk mu taaru lool muy lislaam, kilifa yi ana ñu? Ñi xeexal jigéen àqam ak yelleefam, ana ñu?
Justice bi nga xam ne den koo fal ngir mu tëddee njaaxaanaay, dimbale néew ji doole, ñu yëg ne ay Sénégalais lañu. Anañu? Wala ni Sénégal tëddee ak ni mu demee, ku Yàlla mayut alal bokkuloo ci réew mi. Allo?
Allo, oui.
Léegi xale bi dafa traumatisé ci li yaayam dem ak anam bi mu demee, ba boo ko ne neen génn jëndi crème glace, danaan déedéet, su ma demee Modou Yade daf may jàpp.
Yàlla xam na ko, barki nekkut loo xam ne dama toog, aw ma jot boobu sax. Xale bi Dakar bu fi ñëwee, ma am papa toog, ma ne ko école xale mënoo koo jàngloo, koy tëj koñ bi, xale yëpp dem ba ñu bàyyi ko ndax lan bu ñëwee Dakar wóorul papa. Ma ne ko fii Yàlla moo fi nekk, mais dina ñëw vacances ko ay école tijjee, ma wax daal ko yóbbu ko bàyyi ko jàng. Bu defee dara sax dëggal ko fii fu mu nekkoon, loolu lañ koy tooñ. Defee dara, bàyyil, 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 nga dégg ne xaaral ñu woo sa papa, mu ne pat ko dootul wax, dootul.
Maanaam xale bi, comme ni ñuy tiitalee xale pour mu arrêté dara, boo ko ne sa papa ngi ñëw, day ragal bàyyi parce que ragal na ne ni ñu def yaayam leen koy def.
Yàlla xam na ko, barke Seydina Muhammad.
Li métti na trop. Maa ngi lay sant di la gërëm, caat. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Yàlla na Yàlla indiwaat Lisa sa loxo ba nga xam ne kii mooy sa mag, spiritually wala physically, muy ci maana wala ci jëmm. Nu ko Yàlla mun a indiwaat rek, Yàlla na ko indiwaat.
Amiin.
Jërëjëf, kontaan naa.
D'accord, merci.
Oh, yombul, neexul, métti na. Fallou, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Allo?
Allo, Fallou. Li métti na trop. Fallou, na nga def? Fallou.
Oui.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Démb xaaroon neen la ba sonn, mënuñ la woon a gis.
Waaw, maa ngi tuub bu baax a baax.
Réseau bi moo bon.
Waaw, réseau bi moo amul benn sens bi, billaay, damaa xaw a ne ci àll bi.
Ok. Maa ngi gis li ngeen di bind yéen ñu ci live bi, dinaa leen ci tontu, maa ngi ñëw incha Allah. Fallou, ma bàyyi la nga wax ci lu gudd mbir mi, nan la xewee, yan effort ngeen ci def, nan ngeen ci sonnee ak fan ngeen ci toll. Ma bàyyi la nga guddal, waxal ba nit ñi comprendre, jëlal 20 minutes nga expliquer.
Asalaamaaleykum, maa leen di ziar waa panel bi yëpp. Waaw, man la Fallou Tine, frère Lisa. Waaw, mbir mi moom ñun ñoo ko gisandoo, noonu la fa demee, ndax dañu xëy benn un bon jour rek, Lisa disparu. C'était en 2019, ndax moom dafa doon jàngee Touba Toul, par week-end la daan ñëw, samedi ak dimanche la daan wàcc dellu si ci kër gi sama yaay. Bu dimanche soir mu delluwaat Touba Toul. Ñun nag toog nañu ba dimanche mu gont ne day dellu ci Touba Toul, ñun ñu foog ne mu ngi Touba Toul, waa Touba Toul tamit foog ne Lisa mu ngi réew maawo. Ñu toog ba mardi, sama tante bi ko yor Touba Toul woo sama yaay ne ko Lisa kat dafa ñëwut fan yi. Sama yaay ne ko Lisa luy lool, Lisa jógee na fi dimanche ci ngoon.
Ñu ne loolu mënul nekk. Ci la ñu contacté ku ci ne, woo Rama, woo Ndiame, woo sam papa, ne Lisa lañ gisut. Sam papa doog a dem fële Colobane, section de la recherche. Bi mu demee ñëw tamit, ñu def seen recherche. Bi ñu xoolee, xam nañ ne moom mujj na wax ak numéro tel et tel, sama yaay ak numéro Modiat bi. Gis nañ ne numéro yi daal ak numéro Aliou Thioye, téléphone yooyu la mujj a nekkal. Ci lañ woowee sama yaay, mu ne leen man la yaayam Yande Ngom, maa ko woon di ko laaj caabi néeg bi. Aussi tamit ñu pare doog a localiser Aliou Thiaw, woo ko. Waaw, biñ ko lañ ko ne Aliou Thiaw, ana Lisa Tine? Mu ne leen Lisa Tine de gisuma ko, waaye xam naa fi ma ko wàcce. Ci lañ ko convoqué, mu ñëw. Aliou Thiaw, bi ko waa section de la recherche woowee mu ñëw, bi muy départ Touba Toul, j'espère que dafa yooru, yóbbul benn client ndax dafa yàkkamtoon ñëw wuy si. Bi mu ñëwee yegg si Dakar, mu ngi yegg si suma juumul ay vers 21 heures wala 20 heures mu yegg si Colobane. Bi mu yegg see Colobane, man fala ma fekk, man ak sam papa ak benn Ibou Tine ak ay xaritu Lisa. Bi Aliou Thiaw ñëwee, ñu ne ko léegi kaa yóbbu ñu fi nga wàccee Lisa. Aliou Thiaw nañu carrément du ma leen mën a yóbbu ndax man yoon moo ma woo, kon aw ma droit yóbbu leen directement foofu. Ñu nangul ko lool, mais da ngeen di tëdd ba suba, bu ñu xëyee ñu ànd dem foofa. Bi ñuy demee tamit, ñu dem ñibbi ba bët set bi 9 heures, ma taal sama oto ak beneen oto bi nga xamante ne mooy oto bi Aliou Thiaw indi. Foog naa ñun ñaar la woon ak sama oto ak oto Aliou Thiaw, ñu def convoi ñu dem. Biñ demee ba Zac Mbao, pour Aliou Thiaw yóbbu ñu ci quincaillerie bi nga xam ne nii moo ko jox caabi bi ak fay ko 20 000 RVPE bi. Aliou Thiaw moom nante la, mën nañu bu ñu àndee song waa ji, waa ji mën naa riposte. Léegi yéen da ngeen di taxaw nii, ngeen xaar man ma dem wax ak borom quincaillerie bi. Ñu ne ko waaw. Ñu taxaw ne de loin, Aliou Thiaw dem nuyoo jamasante ne waa ji ndax xamee nga ma? Waa ji ne ko non, non, xaw ma la. Aliou Thiaw ne ko maa fi ñëw bii nga jox ma caabi bi ak 20 000 RVP yi. Waa ji ne ko non, non, man xaw ma la. Aliou Thiaw insisté, waa ji ne ko xaw ma la. Aliou Thiaw ne ko comme xamoo ma, xaar ma ñëw dem police. Ci la demee Kër Massar. Waa Kër Massar ne ko ñun foofu Jaxaay moo ko yor, Zac Mbao ci Jaxaay la bokk, sédiment bi. Ñoom ñu ñëw ne ma léegi da ngay garder waa ji, ñun ñu dem police Jaxaay wala waajee daw. Man leen waaw. Ma toog ci bunt bi di xool borom quincaillerie pour mu bañ a génn. Man tamit boobu tamit maa ngi émotion bi ma yore. Gars yi tamit benn waay iri ma ci pet naa may waa sa waay, yow cas bi nga expliqué nu mu demee noonu? Ndekk boobu daf ma bëgg évacuer pour borom quincaillerie bi daw. Ma koy expliqué, borom quincaillerie bi génn te gisuma ko. Dama jékki-jékki waa Jaxaay woo ma ne ma yow ki ñu la gardé loo moo ngi nii indi na boppam police. Ma ne ah, ñu ne ma waaw. Man tamit ma taal sama oto daal di dem police Jaxaay. Rak maa ko jaay clim, montel ko ko. Léegi ci lañ demee place am, comme 4x4 bi vitre teintée la, man wàccu ma, dama ñëw ba buntu place bi, ma joxoñ leen ko ne leen fii la. Ñu dem fekk ñu ko fa, ñu ñëwaat yéeg bu agsi ne ma neewu fi de. Man leen nañ leen dem këram. Ñu dem këram. Bi ñu demee këram aussi, ñu fekk ne gis nañ dal yi mu mujj sumi noonu, dal yi yàggu ko sumi ndax dal yi mu ci buntu néeg yi ay dal batan ak ay kawas yi mu toll yëpp mu teg ko ci kawam. Ñu ñëw gisuñu ko, ñu fekk fi jabar ji, ñu ne ko ani Modou? Mu ne Modou dafa génn. Ñu ne ko fu mu dem? Mu ne wax dëgg wax ma fu mu dem de, waaye sànq la génn. Ñu gis ne moom daal yàgguñu ko teg ci buntu néeg bi. Ci la ñu dugg ci salle de bain bi, gisuñu ko. Ñu génne ñaari photo yi ne ci néegam, yurnu photo yi, gisuñu dara. Ñu xool xool, gisuñu. Ñu génnaat daal di wàcc, jël oto bi jëm si waat Zac Mbao. Bi ñu génnee tuuti avant ñu wër rond-point Colobane, j'espère que avant ñu jël autoroute bi, ma jël sama téléphone man en personne, ma woo ko, def ko main libre, dal di ko nuyu: Modou. Mu ne ma waa rak, naka mu? Ma ne ko ci loo nekk? Mu ne ma ça va. Ma ne ko pourtant de maa ngi ni sax sama gaay laa àndal. Mu ne ma sa gaayaan? Ma koy teg xel, ma ne ko suñu waa service de laa àndal, parce que dañ doon waxtaan. Mu ne ma nañ dem jéem a waxtaan ak Modou ci njëkk, bu dee xam na fu Lisa nekk mu wax ñu ko.
Fallou.
Mu ne ma rak, waaw.
Baal ma, kiy expliqué nii moom ak xale bu jigéen bi réer depuis 2019 ñoo bokk ndey ak baay. Li muy wax mooy rakkam bu jigéen daf daan jàngee ci, dafa dëkkoon seen dëkk, mu jàng ba toll foo xam ne école ba muy jàngee amatul seen dëkk, muy dem beneen dëkk di fa jànge. Dëkk boobu mooy Tuubaatul. Léegi nag mu jugee seen dëkk di dem Tuubaatul, ñu xaar ne fa lay dem, fekk demul. Ndeke Moodu mooy jëkkër ji, dugal na ko ci oto ba boole kook boroom kànkaayiri. Ca la ñu gëj a gis xale bi. Biñ koy wër, police di ko wër, ci leen ko gardeloo boroom kànkaayiri bi, am keneen ku ñëw wax ak moom, nax ko ba mu concentré feneen, kooku daw. Ci leen ko woo téléphone na ko yow ka nga doon garde mujj na ñëw police. Donc loolu lay expliquer ni moom ni muy expliquer, peut-être du ngeen ko mën a xam parce que moom ay tur lay wax. Léegi nag yow boo maîtriser wul cas bi nu mu demee, doo xam tur yi kan ak kan la, maanaam da ngay déglu ba pare réer, yow da ngay toog rek doo comprendre. Moo tax su waxee tuuti dafay baax ma briefing leen.
Ngeen mën a comprendre. Bu ngeen demee ba capture rek, ba xam li muy wax rek, après tur bu mu utiliser di ngeen ko xam. Fallou, continue.
Waaw, noonu la fa demee. Léegi nag bi ñu defee loolu, ñu ñëw place am, ñëw këram, mu daw. Après bi ma ko woowee wax ko loolu, ma ne ko sama gars yi de laa àndal. Ma ne sa gars yi, ma ne ko suñu waa service. Mu ne ma pour lan? Ma ne ko dañ doon ñëw pour waxtaan, ndax dañ ma ne nañ dem ci Modou, ñu jéem waxtaan ak moom, bu dee xam na fu Lisa ne mu génne ko. Mu ne ma rak, ma ne ko waaw. Mu ne ma boo ma soxlaa xam nga fi nga may woo, woo ma ci yoon ma wuy si la. Ma ne ko ah, munoo wax. Léegi police bi daal di ma fi teg nii baaraam bi, def ma signe, ma jox ko téléphone bi, mu jël téléphone bi ci man, daal di ne Modou Moussa Yade. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñun la waa brigade fële Jaxaay, dañ la soxla. C'était en vendredi, ay 15, ay 17 heures, 18 heures soir bi. Ñu ne ko dañ la soxla fii, dañ la soxla police Jaxaay. Modou ne leen mënumaa ñëw tey. Police bi ne ko kañ nga mën a ñëw? Mu ne ko suba samedi. Suba samedi kañ? Modou ne ko suba samedi vers 10 heures, 9 heures. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Ñu ne ok, d'accord. Ñu continuer ñëw. Bi ñu ñëwee boo yëg si waat Jaxaay, fekk sama ñoom papa ak délégation bi ñu àndal ñu ngi desoon foofu sur place xaar ñu, ñu jëli Modou. Bi ñu ñëwee ñu ne ñu dem leen ngeen ñibbi ba suba samedi ngeen ñëw. Léegi suba samedi jot, ñu daal di ñëwaat, ñun ñëpp toog fa samedi, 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 journée bi, toute la journée ba 16 heures, Modou ñëwut, gisuñu kenn. Après sama papa commencé déggante ak magu Modou bi doon def interview biig ci guddi, sëñ Amsa la tudd foog naa. Amsa daal di ko ne Modou day police dug xam na ko, te bu dee Modou daa daw dina sori, ndax place bi li mu fi yoroon ci xaalis jaar na fi, jël na fi valeur de xaw ma ñaata million, somme bi laa bañ a tudd ma def faute. Mais mu ne bu dee Modou dafa daw dina sori, ndax jaar na ci place yi yëpp, xaalis bi fi ne woon jël na fi ay millions, bu dee daa daw dina sori. Boobu noonu la Modou daw génn Sénégal 3 mois mu ñëw. Te man j'espère que ne Modou bu ko police bëggoon jàpp, bi ñu ko woowee ajuma mu ne mënul ñëw, samedi la mën a ñëw, war nañoo def loo xamante ni Modou du génn, ndax yow kuñ koy tuumaal xale bu réer, war nañ koo fexe bu mu génn Sénégal. Bi mu ñëwee tamit waa Jaxaay ñoo ko convoqué, mu daw. Bi mu ñëwee moom wuy jiwul Jaxaay, section de la recherche la dem wuy ji Colobane. Bi mu demee Colobane wuy ji section de la recherche, bi mu duggee fekk na sama papa toog sur place, ndax boobu woo nañ sama papa xamal ko ne Modou ñëw na. Léegi moom bi mu ñëwee ñu laaj ko ay téléphone am, mu ne mu ngi ci oto bi. Ñu ne ko demal nga indi ko, mu dem di jëli ji téléphone yi, dafa toj téléphone yi ci buntu oto bi, daal di ko indiwaale. Bi mu ñëwee gars yi xool ko ne ko yow téléphone yi dafa toj, muy lay ay daadaam. Ñun ñu dem defarlu ji téléphone bi, j'espère que ci marché Colobane bi ñu localiser ko. Ci la ñu xamee ne jaar na Côte d'Ivoire ak xawma beneen ban trois pays africains yoo xamante ni fa lay def durant 3 mois yi mu dem yëpp. Ñu laaj ko Lisa, muy lakki daada naan moom effectivement maa ko woloon mu ñëw, waaye bi mu ñëwee ravitaillement suñu doom laa ko doon doyee. Bi ma ko joxee, dama ko gunge ba ci télé bi, ma jox ko 100 000 francs passe pour mu ñibbiwaat dëkk ba. Moom lii la lay, te Modou waxul lu am, parce que Aliou Diop bi mu koy indil Lisa da ko ne arrivé aller retour wala aller kese. Modou ne ko indil ma ko aller, man retour bi lu mu guddi guddi dinaa ko delloowaat Touba Toul. Aliou ne ko man li may yoro delluwaat Touba Toul, est-ce que doo ma fay aller retour? Man moo may gën a aaraat sax, ma gañe ci dara, moo gën yow ngay taal sa oto di ko delloosiwaat. Mu ne ko yow yaa ma xamul, waaye man loolu du dara ci man. Yaa ngi dégg? Léegi Aliou Thiaw indil ko ko. Léegi Aliou Thiaw indil ko ko, bi ko Aliou Thiaw indilee bu ci rond point bi, avant Aliou Thiaw di fay gisee 500 Zac Mbao bi, woo na ko, Modou na ko maa ngi ci rond point bi, boo yegsee woo ma. Aliou Thiaw yi wàcc fay 500, wër rond point bi woo ko, mu ne ko damaa déplacé wu, boo xoolee quincaillerie bi foofu noonu, boo demee nga paas ma ko téléphone. Aliou Thiaw tamit droité dem ci quincaillerie bi jox ko téléphone bi. Borom quincaillerie bi mu ko ne allo, ah waaw, kooku la Modou? Mu ne ko waaw, joxal ma ko 20 000 te jox ko caabi appartement bi, na xale bi ubbi xaar ma. Jour boobu noonu borom quincaillerie bi frère am moo doon fanaan ci sànce bi, ndax boobu kër gi sànce la nekk, pareegul, Modou toxawgul woon foofu ci kër gi. Borom quincaillerie bi la
Li ma la bëggal laaj balaa ngay continuer. Modou kan la wax ne gis na Lisa ba jox ko xaalis? Yéen la ko wax wala police ba la ko waxee?
Non, ñun waxuñu ko, moom nangu police la ko waxee. Man information boobu noonu normalement waa police la ko mujj waxee, ndax bi cas bi critiqué Modou, ñun man ku ci mel ni man amatul ak man benn wax, ndax dama ko saagoon mu dem kalaame la section de la recherche bu ñu classé woon wax ci dossier bi. Man moom amul may wax ak Modou, man fu ñu waxee dama koy saaga.
Ok, may ma foofu, xaar, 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 may ma. Yéen ñiy déglu, xaw ma ndax yéen a ngi déglu de. Maanaam Modou moo takkoon Lisa, ñu divorcé, mu invité Lisa whatsoever ci lu mu ko invité. Lisa dem, Modou ko dugguloo oto, Modou waxaale, Modou bàttaleeg borom kankayre bi, Modou kook la bàttale caabi ji.
Mu dugg ci biir kër gi. Moodu ne moom gisut Lisa. Bi coow li tàngee, mu dem ba police wan leen ne gis na ko, waaye moom jox na ko 100 000 ba jox ko paas pour mu dem, gisaatuñ Lisa. Waaye léegi kan la ñu war a jàpp? Yéen ñu jàngut luwaa laay wax, kan la ñu war a jàpp? Maanaam li may wax, yéen ñi jàngut luwaa yi, maanaam xamu leen dara ci luwaawu Sénégal, kan lañu war a jàpp? Boroom kànkaayire bi, ndax moo jox Lisa caabi, moo fay oto bi, ak ki confirmé ne maa nekkoon ak moom tamaa ko woo. Moo doog boroom kànkaayire bi war nañoo dem instruction. Boroom oto bi seede lay doon ci mbir mi, wala mu nekk complice, parce que boroom oto bi dafa am ku ko woo na ko indil ma kii. Kon am na ku mu doon doxal service. Boroom oto bi dafay nekk seede wala complice, mu doon association malfaiteur. Gis nga, bu ñu am sa ay degré, dañuy waxtaan ci xel mu teey te sell. Dañuy waxtaan ci xel mu teey te sell, jarul jàng. Yéen ñi jàng yëpp, teg leen li ngeen jàng. Moodu moo woo safoor, waxaale ak safoor bi na ko indil ma Lisa Tine. Safoor bi moo yeb jëmmi Lisa, moo dawal ba indi Dakar. Kon safoor bi xam na fu mu wàccee Lisa. Léegi kan moo fay safoor bi? Boroom kànkaayir bi moo fay safoor bi, moo jox Lisa caabi appartement bi, won ko fu muy dugg. Kon ñaar a ngi ni. Léegi ak ki nangu ne gisoon naa ko waaye jox naa ko paas te ci leen ko mujj a gis. Xam nga Sénégal da ngeen sentimental. Maa ngi leen gis ngeen naan borom oto bi defu dara, yóbbu rek la def. Waaye yóbbu bee tax Lisa dem, yóbbu bi tuutiwul. Maanaam dañuy teg sentiment fële, demee xel mu teey. Borom oto bi bu yóbbu wut, bu yóbbu wutoon Lisa, Lisa du réer. Waaye nag liggéeyam la doon def, den koo fay, waaye moom moo ko indi. Benn mu nekk complice wala seede. Beneen bi, borom kànkaayere bi lan la séq ak Moodu ba Moodu mën koo jox caabi appartement am? Lan la séq ak Moodu ba mu jox ko caabi appartement am? Borom oto bi moom seede lay doon ci mbir mi, ndax moo yóbbu Lisa, moo wax ak Moodu, ñu fay ko xaalisam mu dem. Kon moom mën naa seede ne dëgg-dëgg maa indi Lisa. Li ma leen wax da ngeen koy déglu. Xam naa mbokki borom oto baa ngi fi fees. Ay borom oto bi deful dara ak den koo fay, den koo fay, den koo fay. Hoo yàmbaa ñi koy jaayante oto yee koy yóbbu. Xawma borom oto bi, situation bi laay analyser, waxtaan ci, bëgg justice def liggéeyam. Borom kànkaayere bi moom nu mu mën a mel moom, kooku complice Moodu la, ndax Moodu moom la jox xaalis bi, moom la jox caabi ji. Kon Moodu wan na ko na ko jigéen a ngi ñëw, jox ko lii, moom xam na li xew. Ndax xam na na Moodu reyee xale bi ak li xew, loolu beneen question la. Waaye li wóor te wér mooy xam na ne am na kuy ñëw, kookoo war a jël caabi ji, moom complice la moom. Borom kànkaayere bi mënul rëcc. Moodu mi nangu ci kanami police yi ne gis na Lisa, wax na ak moom, jox na ko paas bu dem. Ñett ñii ñëpp dañ leen war a teg benn place. Bu ñu leen àttee nag, taxi borom oto bi moom, su dee Moodu xamul ko lu mooy liggéey, mën na génn. Gis nga, bu mbir xewee, soo gisee ñuy jàpp ñëpp pour enquête leer la. Borom oto bi, Moodu, borom kànkaayir bi, ñëpp la ñuy teg bi, ñëpp la ñuy teg. Wax ak Moodu avant wala waxut ak moom, parce que xamuñ ndax moom xam na Moodu, lan la sekk ak Moodu. Yooyu yëpp ci baal leen ma. Borom oto bi, borom kànkaayere bi, Moodu, kenn warta gis biti. Ñépp leen war a jàpp, ñii ñooy dossier bi. Ndax enquête pour nga am ko dëgg, Faaw nga dem fi enquête bi commencé, fi mbir mi commencé ba fa mujjee. Boo leen dajalee enquête, ca ngay am la vérité. Su boobaa nag, taximan bi moom ñaari tànk la mën a taxawee: benn muy complice Moodu wala mu doon seede. Yàlla moo xam ban la ci, dugaluma ko. Mais lii dëgg, lii dëgg mooy fa mbir mi commencé ngay dem ba fam jeexee, nga mën a xam dëgg. Man duma jàngal police seen liggéey, man jànguma loi, duma policier, waaye xel mu sell mi ñu Yàlla may leen nekk di xalaat nii rek, te liñ xalaat jub na. Xanaa xamuloo nit rey na nit ba pare bokk ci ñi ko doon seet. Kon bu leen ma fi bindal borom oto bi sonn na ci ak sonn ci, loolu du suma problème. Suma problème mooy moo ko jël, moo ko yóbbu, point. Borom kankaari bi moo fay, moo joxe caabi, point. Moodu ci xale bi ci moom la jëmoon, appartement bañ ba nekk moom la ñuy xaar. Ñett yi moo ma ñor. Ñett ñii lan la ñuy def ci biti? Ndax justice bi dafa am vitesse su benn boor wala comprendre lan la ñuy xaar ci ñett ñi, lu ñuy def ci biti? Fallou, baal ma nga continuer. Yaa ngi yemoon ci bi Moodu waxee ne moom gis na Lisa effectivement, waaye ba mu ko gisee jox na ko 100 000, tàqale ko nen, te ci la nit ñi gëj a gis Lisa. Fa nga tolloon, continuer.
Waaw, léegi man sama problème len la, seex bi.
Non, balaa sa problème lan la, balaa sa problème lan la, continuer ci explication bi ndax nit ñi xam.
Waaw, comme maa yemoon ci moom bi ñu ko laajee, mu ne moom ñëw na ba ci moom, mu jox ko xaalis. Te moom pourtant loolu noonu su dee wax na ko tamit, police la ko waxee, parce que moom bi Lisa disparaît, woo nañu ko, laaj ko ne Lisa de dafa disparaît, mu ne Lisa nit ak i noppam nan la mën a réere? Te Moom wañeku na.
Wax na dëgg. Wax na dëgg, effectivement. Xaara, xaara, effectivement il a raison. Nit ak i noppam mënta réer, bàyyi doomam, bàyyi yaayam, daf ko rey. Modou Yade yaa rey Lissa Tine, anamu? Continuer.
Moom bi ko sama rak bi woowee, loolu la ko wax, ne ko nit ak i noppam nan la mën a réere. Loolu bi ko Ramatin woowee wax ko, moom Ramatin la wax loolu, mais bi ko Njame woowee ne ko Lisa la ñuy seet, dene Lisa de moom gisuma ko. Te pourtant après moom nee na woo na sama rak boobu noonu, Moussa Tine, temps yi dafa ne ci lijjanti booy defeere ci la ne, moo tax mënta dugg ci live bi. Mais moom woo na woo Modou, woo na ko ne ko pourtant jour tel bi nga may woo naa may ana Lisa boobu, Lisa mu ngi ak man, waaye ñemewu ma la wax ne Lisa mu ngi ak man. Moom wax na loolu sama frère. Te bu jëm moment boobu ñu woo ko, mu ne gisul Lisa. Après moom bi mu woowee sama frère boobu, parce que moom dem na ba mujj di dégganteeg sama frère bi, ba ay nit di ay naafeq di wax naan Modou day financé Ndiame, te loolu amul, c'est faux. Boobu tamit Modou baaxut, wallahi Modou baaxut.
Non, xaaral, bul émotion. Modou baaxut yeggaguñ ca. Yow expliquer ñu rek li xew ak li nga ci xam. Baaxut ak baax na, loolu bàyyi ma ko. Yow waxal li nga xam rek, bul dem ci personnel, waxal ci fee bi rek ak lu mu métti métti. Comprendre naa nit nga, sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, métti na. Man I have empathy for you, waaye bul dugg ci personnel. Yow ñëwal ci li xew rek, li ci des nga bàyyee ma ko. Yow waxal li xew rek ak li nga ci xam.
Fee bi fi ma ci toll mooy que ne Modou, même bi li am bi mu amee noonu, moment yooyu Modou demoon na ba ne moom pare na pour ànd ak ñun seeti Lisa, ndax demoon na bo boy gëmloo sama frère bu mu doon déggante, ndax Modou ñun dañoo xamante avant mu koy may sama rak. Moom ay boyam yëpp, ay ñoom duma tudd seen tur sax, ñoom ñëpp ñoo bokkoon fu ñuy entraîné Colobane télé man, kon xamante nañ. Moom dem na ba ne sama frère bi Lisa pour mu feeñ, man jaral na ma ma fay ay policiers yoo xamante ne nii xaw ma daf tombé nag tombé jamono jaari soow, xaw ma su ma juumul 2019, foog naa problème mu jaari soow la tombé. Mu ne policiers yi feeñal ki rey kooku, mën naa leen a fay pour ñu seetal ñu Lissa Tine. Demoon na ba ne moom day def loolu, mais à la fin j'espère que ne ay mbokkam ñoo ko ne yow ñii nii seeni pexe bu jubee dañ lay tëj, nga bëgg a topp ci ñoom di wër seen doom ju réer. Xaw ma, foog naa daal dañ ne loolu lañ ko wax, moo tax mu arrière. Mais moom gëmloo woon nañ ne moom pare na pour ànd ak ñun ci seet bi. Moom loolu la ñu gëmloo woon. Te sama rak bi woo na ko ne ko ndax gisoo Lisa? Mu ne déedéet, géej naa dégg Lisa. Après mu continuer bi affaire yi amee ay 4 mois, 5 mois, mu ne sama rak bi jamono yi may woo di ma laaj Lisa, boobu Lisa mu ngi ak man, waaye ñi mu ma la wax ne Lisa mu ngi ak man. Te jamono yooyu boobu noonu boobu di fekk na Lisa passé 3 jours ou 4 jours. Mais man daal, man seex bi, man fee man li ma ci métti ba métti moom mooy kan mooy Modou, kan mooy Modou ba tax Modou bëgg noo teg li mu ñu teg. Loolu moo ma jaaxal ci fee yi.